Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer.
Fii dëkku diine la te dëkku lislaam la, donc sant Yàlla bu baax a baax. Lu bari lu bari rek, comme niñ ko daan defee rek, wax dëgg Yàlla, yëngal gësam rek, tubaarikàlla, macha Allah. Ku ci woor ba ngoon jot rek, après ñu jox la ndogu lu duun, ndogu lu neex, ndogu lu diis tamit.
Sa relation ak Ñàkk, est-ce que mën nañu si ñëwalaat? Parce que souvent dañuy gis ay def ay témoignages moom ba sa xol di jóg, ba sa xol di tooy. Est-ce que mën nañu si ñëwalaat?
Waaw, kooku moom, wax dëgg Yàlla, lu ñu wax ci moom rek waxaat na, parce que kooku àddina bi yëpp xam nañ fi ma jëlee, mais àddina bi yëpp xam nañ tamit fi ma yóbbu. Kooku sama papa la, sama xarit la, nit la boo xam ne tamit, wax dëgg Yàlla, ni mu mel rek la mel. Donc xaw ma ñànku, mais yàlla laa xam li ma yàgg di wax, ndax nit la boo xam ne dafa jàpp ci sama carrière bu baax a baax a baax a baax. Barke Alxuraanil karim, dama daan toog sax des fois bëgg a bàyyi, mais bu ma ñëwee ci moom rek, après daf may jàppaloo. Donc ma koy ñaanal Yàlla, ma profité waale ci li ma nekk nii di ko ñaanal Yàlla, moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko suñu borom defal. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, nit la boo xam ne tamit jàppale na ma bu baax a baax. Mënuma sax wax ci moom, Yàlla xam na ko.
Sa def benn témoignage bu xaw a heurté nit ñi, comme quoi que daf la daan protéger ba mosu leen a fanaan sax, mais mosu la laal. Donc témoignage boobu noonu bi nga ko waxee, après réaction yi ci Sénégalais yi am, qu'est-ce que ça t'a fait?
Waaw, loolu jàppee ma ko dara. Festival la, te festival ku génn ci dëkk bi, yaakaar naan di nga def 4 jours ou 3 jours nga nekk ko ci benn dëkk. Donc bu ñu mësaan nekk tamit, ñun ñëpp ñooy tëdd comme troupe bi yëpp. Donc bu ñu demee, ñii dañuy tëdd fii, jigéen ñi tëdd fii, góor ñi tëdd fii. Donc loolu moom jàpp ma ne am na lenn loo xam ne am na loo xam ne am na ci, wax dëgg Yàlla, parce que nit la boo xam ne yàgg nañoo protéger, nit la boo xam ne tamit suñu nit la, mais it suñu xarit la bu lépp jàllee.
TikTok bi nga téye ko nii, des fois nga gis ay commentaires yoo xamante ni peut-être mën na la am nu la def. Loolu naka nga koy dundee aussi?
Waaw, wàllu boobu noonu nag, man mosuma am commentaire bu négatif, wax dëgg Yàlla, ma ciy sant Yàlla bu baax a baax. Mosuma gis benn commentaire boo xam ne bu ma tëddee dina ma teree nelaw: Eva dañ laa bëgg, Eva nangam, Eva sangam. Mais sant Yàlla rek, ndax lépp tamit Yàlla la, parce que moom mooy xool ku ko neex mu def ci moom lu ko neex. Donc santaat Yàlla bu baax a baax. Waaye man moom, commentaire TikTok, wax dëgg Yàlla, mosuma cee jot benn commentaire boo xam ne tere na maa nelaw, lu négatif la. Donc ma ciy santaale Sénégalais yi bu baax a baax a baax, parce que lépp nu ma mel rek ñoom la, parce que kuñ ne yow la rek yow la, waaye buñ ne du yow it, même bu ci Yàlla àndoon it du doon yow, parce que foo génn ñu yor seen jalu xeer tamit, bu boobaa bopp bu toj rek nga ciy jëlee. Donc maa ngi sant Sénégalais yi bu baax a baax, di profité waale di leen ñaanal ci appelu Baay Laay bi, ñoom ñëpp Yàlla defal leen jàmm.
Awa, nuyu naa la, ziar la, ci loo nekk?
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi ci jàmm. Mais sa diggante ak ki nga xamante ne moom moo di Yaa Awa, nga daal dagg sa yitte yëpp, quitté fële nga xamante ne moom moo di fa nga dëkk, daal di ñëw teewal ko ci bésam bi nga xamante ne moom la wootee. Sa diggante ak Yaa Awa Rasoul lan la?
Waaw, yaawa li ma waxoon rek, moom wax dëgg Yàlla nit bu baax la, nit la boo xam ne nit bu oyof la. En plus ñu bokk li ñuy def, wax dëgg Yàlla mu rafetal ko, parce que peut-être bu ko ñaawaloon rek mu ñaaw. Donc comme rafetal na ko tamit, ñun tamit mënuñu lu dul rafetal ko, te mu nekk nit bu baax aussi, mu woote loo xam ne tamit moo gën lépp, wax dëgg Yàlla, parce que kenn ku ci nekk sa sëriñ nga am, mais kenn ku ci nekk sa tarixa nga am. Donc ma koy ñaanal Yàlla, lu mu mën ren Yàlla na mën lu ko ëpp déwén ci darajee Seydina Muhammad.
Mais Awa, ñu gis ne genre événement yi dañ la ciy nemmeeku lu bare bari, parce que bu Touba wootee da ngay wuy ji. Récemment sa xarit, sa doomu ndey di Mame Ndiaye Savon woote woon li nga xamante ne moom moo di Kazu Rajab, nga ñëw taxaw ko. Tey Yaa Awa woote, nga taxaw ko. Lan moo waral li ni mel?
Waaw, di wane ni tarixa yëpp benn la de, wax dëgg Yàlla, amul xàjji ak seen. Kenn ku ci nekk da nga judd rek fekk tarixa boo xam ne foofu la sa ndey ak sa baay nekk, nga nekk fa. Am na ñoo xam ne sax am na tarixa boo xam ne fekk nañ seen ndey ak seen baay nekk ci, mais dañoo sentir beneen tarixa ñu dem, parce que sëñ Fallou moo ni woon: man maay sëñ Fallou, waaye képp ko bokk ci sama njaboot da ngay ñëw. Man suñu waa kër yëpp ay tiijaan lañ, mais man maa juddu topp yoonu murit. Kon waxu sëñ Fallou bi mooy firndeel loolu ba tey, moo ni woon képp ko bokk ci man da ngay ñëw. Donc kon tarixa yëpp benn la fii, murit a ngi fi, tiijaan a ngi fi, laayeen a ngi fi, xaadir a ngi fi, ñun ñëpp benn lañ, parce que ñun ñëpp Yàlla la ñu yaakaar, ñun ñëpp ci Seyduna Muhammad lañ jokk. Donc tarixa yëpp benn la.
Macha Allah, nga nekk ci milieu bi di def art bi, macha Allah, di def sa liggéey comme il le faut. Ba nga ciy dugg, metti woon na wala mettiwul? Parce que des fois aussi tamit yéen ñi nga xamante ne ay actrice ngeen, des fois du ñàkk ngeen dégg ay baatu ginnaaw yoo xamante ne, ndax am na ci ñoo xamante ne dañ naan ñu ci bari ci actrices yi dañuy dugg ci li nga xamante ne moom moo di milieu bi pour maanaam jaay li nga xamante ne moom moo di seen image, buñ ci amee jëkkër rek suñ paree bàyyi loolu noonu. Lan ngay wax ñi nga xamante ne dañuy wax loolu ci yéen?
Waaw, man aar nag, wax dëgg Yàlla, métier laa ko def comme métier yëpp, comme ni nit ki di xëyee tey dem toog ci bureau Di tamponné ay cachet mag leneen ak leneen. Man loolu laa jàppee aar. Bi ma ciy dugg séentuwuma ci dara, barke alxuraanil karim. Musuma woon yaakaar ne bis dina jot sax ba lii nii di am. Kon lii nii yëpp aara ma ko may. Te ginnaaw Yàlla tamit gëm gi ma ko gëm moo ma ko may. Wax dëgg Yàlla, ma dund ci ay jafe-jafe yoo xam ne yaakaar naa ne defoon naa benn interview, ñëpp seetaan nañ ko. Muy ay jafe-jafe yu métti. Ma dund ci lu nekk, ñu génne ma, ñu def ma leneen ak leneen, mais teewul ma jàpp xam ne lii suba saako ceeb bi may njëkk a jëndal sama yaay ci laa koy jëlee. Te barke alxuraane karim, Sëriñ Fàllu rek laa yaakaar buy séddale yomal xiyaam, Yàlla bu ma ci bokk. Saako ceeb bi ma njëkk a jëndal sama yaay ci xaalisu aar la jóge. Donc kon sant Yàlla bu baax a baax. May wax ñi nekk ci sama ginnaaw bëgg cee dugg ak ñi ci ne nañ ko gëm. Nit ki boo dee xëy di for mbuus sax, boo ko gëmee Yàlla jàppale la ci. Lu ma gëmoon la te lu ma jàppoon ne suba dina ma eggale fii la. Te li nekk ci kanam moo ëpp li nga xam ne moom laa weesu, wax dëgg Yàlla.
Sa relation ak sa yaay, parce que dégg nañ tout le temps ngay génn di ko wax ba ci sa anniversaire, témoignage yi nga xamante ne yu am solo yi nga xamante ne sa yaay def na ko ci yow, ne jooyul li nga xamante ne moom moo di doom bu góor. Yow mi nga xamante ne yow yaa nekk jigéen, yow yaa nekk góor, tey di ko defal lu nekk, sa digganteeg sa yaay lan la, Awa?
Waaw, fi nga dugg nag, wax dëgg Yàlla, barke alxuraan mënu ma fa wax sax, parce que man dama juddu fekkuma mag bu góor, fekkuma rakk bu góor. Donc moom mu def ma doom bu góor, def ma taawam, def ma léppam, donte man la njëkk a gis, mais sama yaay sama xarit la. Barke alxuraan, du sama yaay mais sama xarit la. Donc nangu naa ñàkk lépp sama àddina ba mu des moom. Billaahi wallahi taalaahi, te bu ma Yàlla bëggee rek na ma ko fi bàyyil, parce que nit la boo xam ne wax dëgg Yàlla dafa métti woon trop. Gisuma kenn, gisuma mbokk, gisuma kenn, mais sama yaay rek laay gis chaque jour tamit mu may gëmloo que ni dina baax. Donc nit la boo xam ne barke alxuraan munuma sax wax ci moom, Yàlla xam na lool noonu. Donc ma koy ñaanal moo xam li mu bëgg.
Massa bësantel ak sa xol rek jooy, massa bësantel ak sa xol rek.
Donc moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko suñu borom defal, parce que ndey la boo xam ne jàppale na ay njabootam, ndey la boo xam ne moom moo tax jooy ma dara. Donc bu ma Yàlla bëggee rek na ma bàyyi ak sama yaay.
Mais laata ngay tàggatoo, lan ngeen di waajal ci koor gi ak détracteurs yi nga xamante ne des fois du ñàkk ñuy wax ci Awa ay wax yoo xamante ne moom moo di loolu, lan ngay wax loolu, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, dara lu dul nañ ñu xaar niveau bi ñu nekkoon bi ko gën a yéeg la ñuy nekk, parce que liggéey rek lañ ñu tegee fi ñu teg. Donc liggéey rek moo ñu war, te dañuy liggéey ba xëy dee. Incha allahu rabbi, kooru ren gii képp ku woor dinañ la jox ndogu bu duun ba pare jox la ndogu bu neex boo xam ne tubaarikàlla doo ko fàtte ba ba ngay dee. Donc ma leen di remercier yéen tamit, di leen jaajëfal, ndax wax dëgg Yàlla liggéey bu métti ngeen def, te yéen a ngi koy jaayante juste pour nit ñi ñu di leen xam. Yéen a ngi koy jaayante pour juste tey ngeen fësal nit ki nga xam ne dafa nekk ci aar wala dafa nekk ci leneen ak leneen, mu mën a génne li nekk ci moom loo xam ne dencoon na ko ay ati ati at. Kon kenn du yéen. Donc maa ngi leen di jaajëfal, di leen sant bu baax a baax. Yéen a xam lu ngeen bëgg ci métier bi, Yàlla na leen ko suñu borom defal. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Ci people et sport, politique, Feeling Dakar yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport.